Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërë ngeen jëf ci déglu bi, jërë ngeen jëf itam ci ànd beeg seen rajo Sud FM 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Mbokk yi, nu ñëw ak yéen nag ci aslëf rek ci waxtaan, ñu wax ci lu nu ci xam. Bu nu demee ba minuit fa weesu, nu ubbi téléphone bi incha allah. Tey de li ma bëggoon waxtaane mooy ma àqi waay jur, ndax dafa tollu ni loolu tam jar na di baamtuwaat, jar na tam di waxtaanewaat. Kenn ku ne xool responsabilité bi dox sa diggante ak sa waajur, ak respect ak cër bi dox sa diggante ak sa waajur, ñu beesal ko ci say nopp ba foo mën a tollit nga xam ne lii mooy la war ci sa waajur, ndax waajur du moroom. Yàlla mi nga xam ne moo nu bind, moo nu jox dayo boobu ci suñu diggante ak suñuy waajur. Boo demee ci suuratul Israa yi, sunu boroom subhaanahu wa taala dafa wax: bismillahi rahmaani rahim, wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyyah wa bil walidayni ihsaana, imma yablughanna indaka alkibaru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaxa dhulli mina rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxira. Sadaqallahu al-azim ila axiri. Laay ji sunu borom subhanahu wa taala da ko wax pour joxoñ nu importance bi waajur am, ak naka lañu war a fonke sunuy waajur, ak sunu xol yi fan la fi waajur war a féete. Sunu borom nee na dogal naa leen bu kenn jaamu kenn ku dul man, képp ku ngeen fi jéem a jaamu tam nax ngeen ko, nax na boppam, ndax maa leen bind te ba ma leen di bind kenn fekkewu ko, maa leen fii jële tam te bu ma leen di jële tamit du ma tàggu kenn. Kon dogal naa ci bu leen jaamu kenn ku dul man, may seen borom, maa leen moom. Wa qadaa rabbuka laa taabudu illaa iyyaahu. Kon jaamu yàlla rek lañ ko war a def, ndax moom moom. Te it ni ngay mën a góorgóorloo ba jaamu sa borom subhaanahu wa taala ba doo ko bokkaale kenn. Yàlla daa wax ni mën naa jéggale bàkkaar yépp, waaye du ma jéggale bàkkaaru ku may bokkaale kenn. Ñun ñi ñëpp kenn ku ci nekk ci misaal rek mu gàtt, ku ci xas ba am soxna, sa soxna soosu nga yor di nga ko fonk fonk woo xamante ni boo sañoon bët du ca tegu, waxuma la ak loxo, waxuma la ak leneen, di nga ko waggar, di nga ko sàmm, di nga ko contrôler, ndax lu ñu la may la ba pare nga def ci sa alal. Ngeen war a construire nag jamono kooku ni nga koy fonke ak fi muy egg ci sa xol, loolu rawatina sa borom subhaanahu wa taala. Sa borom nee na du ma jéggale bàkkaaru ku may bokkaale, ku may wutal ndend, di ma wutal moroom, bu ma ko jéggal mukk, bu mag baa bu ndaw caajeem nag, waaye nag mën na maa jéggale yeneen yi. Kon yàlla fàkk na ba mu leer naññ, wane ni moom kon moom jëmmam ji ak li mu moom bëggu koo bokkoo kenn. Loolu dafa war a leer ci ñépp. Bu fekkoon ne dafa yem rekk sax don kon dana nu làmbatu, waaye daf ni wa bil waalidayni ihsaana, na ngeen ci boole seen ñaari waajur nag, ihsaanan ci rafetal jëm ci ñoom. Kon waajur dañuy rafetal jëm ci moom, rafetal jëm ci say waajur, ormaal leen, fonk leen, teg leen ca kaw, nooy ci ñoom, di diisoog ñoom, di ti leen déggal te di leen déglu. Bul ko amee ndomb ak tànk, bul ko amee pouvoir, bul ko amee nu mu tuddati, bul ko amee xaalis. Lii lépp loo ci am nga xamante ni lu la àdduna yi naxe la mbaa lu la àdduna yi jaye la, bu mu tax mukk nga jënde ko say waajur. Sa kàddu na war a nooy ci ñoom. Te boo demee ci biir loolu suñu borom wax, surtout nag immaa yablughanna indakal kibar, bu ñu demee ba nga xamante ne nag dem nañu ba jëm mag, commencé mage, seen doole commencé wàññiku, seen xel commencé wàññiku, seen bëgg-bëgg commencé bari, li ñuy xemat, li ñuy nimmat day gën a bari. Ndax ku daan def ci kër gi ba defatul, ku daan toog ci kër gi lu waay di def moo koy contrôler, ku daan toog ci kër gi lu waay def moo la ciy jox ndigal mbaa nga tàggu ci. Dema dema dem ba kenn tàggootu ko, dema dema dem ba moom mënatul génn fi mu toog, dema dema dem ba mënatul dem fenn, loolu lañ koo wommat. Kooka Bu ko Yàlla baaxewul dëgg, dana yokk naqadi deret. Bu amul ngëm Yàlla dëgg, xam ne Yàllaa maye woon te moo nangu, mu muñ te may jàmm ñi mu siqal, bu boobaat dana mitti ci ñi mu ko siqal. Waaye Yàlla nee na bu boobaa, yow mi nga xamante ni yaa am waajur yooyu ñu toll foofu, sunu Borom nee na loo gën a suufe na nga ko suufe, loo gën a wàcc, loo gën a muñ, loo gën a jëllale, loo gën a yërëm, Yàlla nee na xeeb naa. Nee na bu ñu tolloo foofu nag, bul sax wax ak ñoom ba yëg ni sax sonn nga, wala nga yëg sax ni ñoom kat fi muy egg ak man ëpp na. Waaw, mu ni baat bi gën a woyof toy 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 mooy uff. Nee na bu ko wax uffin, wala taqul lahuma uffin. Bul wax mukk uffin. Jamono boo jàkkaarloo sa yaay mbaa sa papa ni ko uff, nee na boobaa off nga sa bopp, fay nga sa bopp. Da nga wàlli rek waaye doo daan mukk. Nit day am respect, nit day am orma, waajur du moroom. Nanu seet sunu waajur yi, cër yi nga xamante ni ñoom la am ci ñun, ñu jox leen ko. Mooy yëg leen, fonk leen, jox leen ñu lekk ba suur, jox leen ñuy naan ba màndi, jox leen ñuy sol yére yu rafet, di leen nemmiku barab yi ñu nekk, nanu koy seetlu, di leen seet, di bale ba mu set wicc te di ko cuuraay. Te it bu la ko Yàlla man loo tam, léeg-léeg nga ne ko yaay jàppal ci lii, mbaa papa jàppal ci lii. Ndax mag kat ñaara ko jig, këlëg këlëñ. Këlëg këlëñ mooy lan? Mooy lekk ba suur, banku tëdd. Waaw, këlëñ mooy tëdd. Waaye léeg-léeg nga ne ko papa jàppal ci lii, yaay jàppal ci lii. Gis nga loolu nga koy jox, mu koy fas di wàññee ko konte, di jox sët yee ka maye. Loolu lu am solo la ci dunduk mag. Kon mag dafa am lu ñuy nekkee ak boom. Mag dañu koy ormaal, mag dañu koy suturaal, mag kenn du ko béccëngal, mag kenn du ko jànni, mag kenn du wax ak moom wax ju dëgër. Kon na leen xoolaat sunu waajur yi nu ñu nekkee ak ñoom, nanu xoolaat sunu yaay yi nu ñu nekkee ak ñoom. Ndax kat sunu Borom nee na, xamalat ummuhu karhan wa wadaathu karhan. Nee na nekkin wi yaay nekk ak yow lépp dafa nekk ak ci jafe-jafe la. Nee na ëmb bi danger la, wasin gi danger la. Xoola rek ki nga xam ne moom nga nekkal muy sa yaay, mu ëmb la 9 weer, fukkeel ba ñëw mu xaw a dee. Xoolal ëmb ni mu mettee, nga xam ne foo toll yaa ngi góos góosi, ba ñu tudde la jigéenu wérul. Diggante kër gi ak hôpital da nga koy jaabante, loolu nañu tere la ko. Xoolal ni jamono bi ñu toll sax, nga xamante ne moo ci rawati, nga xamante ne léegi lu ne lañ lay tere, bëgg la def la échographie, lu ne ñu dugal la ci, lu ne ñu dugal la ci, ngir rek yow nga mucc. Buy toog xool fi muy toog, buy tëdd xool fi muy tëdde, yépp ngir Yàlla sa jëmm ji. Talaatul solo lu rafet, talaatul lekk lu rafet, dem nag ci ay nawleem ñuy gis ci moom loo xamante ni waruñu ko woon gis, ngir Yàlla sa bakkan bi. Moo di la sàmm, di la waggar. Boobu lépp lu ne téll sax, la muy jëkk a xalaat mooy yow. Yow lay jëkk a xalaat. Du bëgg a daanu, du bëgg a deeteelu, du bëgg a xiif, du bëgg a mar. Yooyu yëpp ngir Yàlla sa jëmm ji rek. Yaag moom, yaag moom, yaag moom, ba Yàlla dogal tey nga war a gane jamono. Ci biir gane jamono boobu nag, bàmmeel daawoon na ci yokku lool, àdduna itam daawoon na ci yokku lool. Jigéen bu demee ba toll ci wasin, bàmmeel daa naa circonstance yi daawoon naa ci am gan. Benn, nga juddu gaañu faatu, mbaa nga juddu sa yaay faatu. Yëpp mën na ci am, bu amul ci am na fu mu am. Yow nga juddu indi bakkan, sa yaay mucc ak bakkanam, ñu ufal la ko ci sa kanam. Mbégte moomu yaay ji am keroog, mbégte moomu bul ko fàtte mukk, bu dee am nga ngor, bu dee am nga jom. Bul fàtte mukk mbégte moom nga xamante ne uufal nañu sa yaay ji, uuf nañu liir bi, ni nga am nga doom, am nga doom ju góor, wala ñu la am nga doom ju jigéen. Ndax bul fàtte ne mën ngaa juddu te sax sa yaay mujj xam sax li mu jur lu mu doon. Ndax métit wu tàng ak métit wu tar, ak it nañuy bëgg a sowee bakkanam, ak nañuy profité, ak nañuy gaawantoo toppatoo ko. Ba ñëw ne am nga doom ju góor, nga ne ndeysaan anamu, ñu defar ko mu jekk, ñëw uufal la ko. Ndeysaan nga di ko xool, di ko xeelu nii, yaa ngi àppaat saw, ànd ak saw métit, ànd ak sa lépp, waaye métit wa sax fàtte nga ko. Ndax ki nekkoon man 9 weer, ma koy ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla ba Yàlla tey mu génn na te nekk ni dëkki noppam, ndeysaan. Alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla na dund. Loolu doom na mën na ko fay yaayam.
Na dinaa ñëwaat ci yaay ji, waaye ñëwal ci baay. Xoolal baay mi nga xamante ne mooy dundal. Baay mooy fay échographie, baay mooy fay maternité. Te nee naa la bulletin de naissance ak bulletin de nu mu tuddati, bulletin de nu yéen jàng tubaab dimbali leen ma waay, bulletin de naissance laa bëgg a wax, certificat de naissance, certificat de décès. Ñe diggante boobu mooy fi yàlla ak tooñ fi yàlla dara xaju fi. Diggante fi ñuy génnee sa bulletin de naissance ak sa bulletin de décès, diggante bu gàtt la. Moo tax dund doomu aadama dafa gàtt. Bàyyi nga xamante ni dafa sonn, fitna yi jënd xar, fitna yi ngénte, fitna yi xottil yaay, xottil la yow, teral sa yaay. Ndax 9 weer nag ku ko ëmb jigéen, ku ko ëmb doom, ngay guus guus ak moom, di guus guus ak moom ba nga xëy génn ñëw indi bakkan sa yaay nekk ak bakkanam. Bu bis ba dellu see mu fas yéene laa teral, teral sa waajur wu jigéen wi la jur ci ay bokkam, siggil la, xottil la, jaraabootu la, massawu, bégal la. Xoolal ma googu fitna. Ñi koy def nag foofu lañu ko teg, ndax itam ngàtt geen ngàttaat gee ñu koy fay. Nit bu fekkente ni dafa ànd ak yow di guus guus yi, ëmbal la saw lor, wax dëgg yàlla mënoo ñëw rek daal di jënd xar rek daal di saraxe téen dem sa yoon. Waaw, wutal ko teraanga, xottil ko ay yére, bégal ko ci kanami mbokkam, bégal ko ci kanami nawlem. Man yaakaar naa ne loolu aayul, dara nekku ci. Yooyu yëpp bàyyi jànkonte ak moom, yaag moom ca dund ba, yaag moom ca paj ma, yaag moom, yaag moom, yaag moom, yaag moom, yaag moom ba nga xëy mën a dugg école, yaag moom ba nga xëy mën a jàngi métier, yaag moom ba nga xëy mën a takk soxna, yaag moom ba nga xëy ñu embauché la, yor sa salaire. Kii am na leneen lu mu mérite lu waay hoo waay waay baa bi dafa bari wax waay, oh mais mère bi dafa bari wax waay. Man ñuy wax nga ne daj dajeeral di tontoonteeg ñoom wala ngay fayonteeg ñoom, am na loo fàtte. Waaye boo fàttewul woon di nga xam ni ñii mënoo leen fay. Moo tax léeg nga gis ci diina ji ko taxaw daan ni sama sëriñ moo ma gënal sama yaay wala moo ma gënal sama baay. Juum nga, juum nga. Loolu kenn du ko benn sëriñ santaane ko nag. Taalibe mën naa am xërug boppam wala pas-pasu boppam ba àgg ci sopp sëriñam waxe noonu, waaye même boo waxee noonu juum nga. Sëriñ bi war na laa jubbanti, war na laa jubbanti. Loolu kenn du ko wax. Sama yaay, yaay alquran dafa ba mu waxee boppam ba pare dafa ne wabil waalidayni, ñaari waajur la ca teg. Leneen loo ci teg nga mën ko cee teg. Mën nga am sëriñ, fonk ko, jox ko cëram, di ko déglu ji, déglu ndigalam, déglu léppam ak i santaaneem, nga jaar ci bu fekkee tegu na ci fa yàlla wax. Waaye nag sa ñaari waajur nag moom kenn jiitu wala ci ñoom, ndax sëriñ bi dalaa dab. Ba nga demee ba mënoo wax sa soxla, gisoo sëriñ bi. Ba ngay de luyee sa ginnaaw yaay googu nga ne fa ngay fanaan di fa yendu, booba na sëriñ bi, gisoo kenn. Kon sëriñ bi dalaa dab. Fonkal sa ñaari waajur, jox leen cër. Leneen loo dese nga jox sëriñ bi, ziyaara ji ko te déglu mu teg la ci yoonu siraatul mustaqim, xiir la ci sa wax àqi ñaari way jur. Looloo tax ñuy taamu sëriñ, sa àqi ñaari way jur mu di la ca xiir. Na nga fonk sa ñaari way jur, na nga fonk julli juróom, na nga jubóog sa borom. Nii may def dee ko def, dee ma roy ci lii. Loolu loola tax ñu wutub sëriñ. Waaye dem ba jekk man am yor salaire daal di sànni say waajur fële ca ginnaaw, jiital sëriñ bi, loolu sëriñ bu ko def itam deful li alquran wax. Alquran nee na wa qada rabbuka allaa taabudu illa iyyah wa bil walidayni ihsaana. Loolu la alquran wax ci suuratul Israa. Boo demee wax ji ma nga fa. Kon bàyyi kenn mënu koo fay. Bàyyi mi nga xamante nii moo yore faj mi, yore dund bi. Jamono boo xasee dem ba am doom, fi mu tel ni la ngay jëkk xalaat mooy sama doom ji nan lay def ba wutal ko dara. Yaa ngi koy di ko toppatoo, wutal ko mbindaan moo xam danga koy fay uniquement ngir muy saytu ay mbiram. Loo romb jëndal ko, fowukaay yi lu mu cher cher, xaalis ni mu neexee ci xol, lépp loo romb jëndal ko ba mu mat a jàng.
Nga dugal ko ci école wala nga dugal ko internat wala nga dugal ko feneen, di fay xaalis bu cher ngir mu mën a defar avenir am, ngir mu def mën a defar dundam ak diineem. Loo xam ci lu baax nga wax ko ko, foo xam fu rafet foo dem yóbbu ko, di def ci moom jikko, di def ci moom personnalité. Lu mu la sant, lu mu la ñaan, nga jéem ko ko may ngir mu bañ a, ngir jikkoom mag yenn yi. Ndax nit boo ko bëggee jubbante, da ngay wan ba mu xam lu bare bare bare, nga xam ne ko nag ne lii soo gisee ma di ko def, lii a tax, ngir boo màggee nangam ak nangam, di waxtaan ak moom, di ko defal, di ko dolli xel. Waaye loolu doom ndax mën na ko fay leçon morale yi la sa waajur defal? Doom mënu ko. Kon tegal bàyyi, maa ngi ñëw dellusiwaatal ci yaay. Yaay mi nga xam ni mooy lépp. Yaay moo yor sa dund, ndax bi ngay ne cëpp ci àdduna, li nga jëkk a def mooy jooy. Boo jooyee, du ñu xalaat dara lu may jox ko ween wi, jox ko ween wi rek la ñu xalaat. Foofu xamoo, xàmmee woo wax, xàmmee woo kàddu kenn, xàmmewuloo dara, waaye bu ñu la joxee ween nga sex, te boo sexee daal di macc, soow génn wala meew, meew génn, nga lekk ni pat. Kon xamagoo dara, waaye xam nga xiif, waaye xamagum nga luy faj xiif. Xam nga itam foo koy fajeet, mooy sa yaay ji tëdd. Soow moom mën nga ko fay sa yaay. Soow mi nga nàmp ci sa yaay keroog ba nga juddoo, sa première guuxub soow, ku ko mën fat ko, kan moo ko mën a fay yaayam? Kon yaay war naa dem a dem a dem ba di la ñaan wala mu lay sarxu. Boo ko defee, bàyyi nga sa loxo. Anta wa maaluka li abika. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yow yaag sa alal, sa baaya ko moom, te baay ak yaay ñoo bokk wàccuwaay ci waajur, te sax booy xool yaay moo ëpp wàccuwaay. Sa yaay moom moo lay boot ci ginnaawam googu, te seexluwu la, bañu la, dawu la. Loo gën a feebar, feebar bu gën a metti ba nit ñi di la daw sax, keroog nga xam yaay mooy kan. Bi njàmbutaan xewee wala ŋas, yooyu xeeti feebar nga xamante ni tëwoon na jamono, tëwoon na docteur ci yooyu jamono, taxul yaay di daw jenn doom. Loo feebar feebar feebar, mu boot la, jox la weenam, taf la ci dënnam boobu, ngay dund ci moom, muy bége sa dund goo ngay dund ci moom, mu di la bége. Yàlla pikir xolam ba du la bañ, seexluwu la, yemoo ca. Léeg-léeg nga tuur ndox ci kawam, léeg-léeg nga tuur dugub ci kawam. Te li ci gën a metti te gën cee doy waar, léeg-léeg ñu mu sangu ba set, solo ba jekk, solo ay yërëm, ànd ak nawleem dem ci xew. Nga dem ba ca digg xew wa, nga toj njàpp ci kawam, te mooy nga tuur ndox ci kawam, wala nga tuur leneen ci kawam. Lu tax mu sànni la? Lu tax mu dóor la? Lu tax mu seexlu la? Day jóg ndànk, mais bu ndànk dem ci toilette yi, defar la ba nga jekk, sans say couche, takkaat da ci ginnaaw nga dikk door a toog, nga gënal ko léppam. Kii doo mën na ko fay, kii doo mën na ko fay. Ak loo mën a am alal, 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 ak ndomba tànk goo mën a am, ak cër ak tur woo mën a am, mënoo fay sa ñaari waajur. Moo tax Yàlla nee na: waxfid lahuma janaaxa dulli mina rahma. Nee na wàcceel sa mbaggi toroxlu, wàcceel sa mbaggi toroxlu. Sooy wax ak sa yaay, wàcceel sa mbagg, sukkal ci kanamam, jettal sa doq, déglu ko bu baax, bul ko tiim, bul ko tiim, bul ko wax ni yaay xamoo dara, man sam attention, man léegi dañ ma nommé lii wala dañ ma nommé nangam nangam. Nomination yi léegi la, waaye moom ba mu la nommé du léegi. Loolu jar naa fonk trop ci ay waajur. Nañu fonk suñuy waajur, ne leen teg fu ñu tegul kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam: ridallahi fi ridal walidayni wa suxtullahi fi suxtil walidayni. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ngeen bëggee Yàlla kontaan, fexe leen ba ñaari waajur yi kontaan. Bu ñaari waajur kontaanee rek, Yàlla kontaan. Waaye képp ku sa ñaari waajur mer rek, jàppal ni Yàlla mer na. Yàlla du gërëm mukk doom joo xamante ne ñaari waajuram dañ koo mere. Ku sa ñaari waajur mere ku nekk, Yàlla bul wutati ngërëm ci Yàlla, bul wutati lenn ci Yàlla, ndax Yàlla du moyu na la, wan na la ginnaaw. Ku sa ñaari waajur wan ginnaaw ku nekk, Yàlla wan na la ginnaaw.
Ndax Yàlla daf la yàgg a boole ak moom, nga fecc kóllëre wan ko ginnaaw. Loo mën a wuti lu mu doon lu nekk, na la wóor ne ñàkk nga loola. Doo doon barkeb dara. La Yàlla waxoon Abu Talib ak kii Abu Lahab, tabbat yadaa abi lahab wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba. Noonu la sa yëpp mel. Perte nga fii, perte fa nu jëm. Ndax wayjur du moroom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: aljannatu taxta aqdaamil ummahaati. Àjjana ngeen bëgg, seen ndey ci teg tànkam. Booy seet loo xamante ne yaa ngi ci teg sa tànk, noo koy wëre, noo koy gise? Mën nga wër àdduna juróom-ñaar, wala nga xool ba dellu tàmbalee droite ba gauche, dellusiwaat sa droite, te doo gis li ngay seet, parce que yaa ngi koy joggi. Kon ngërëm la ñuy wut, àjjana la ñuy wut, donkaas la ñuy wut. Mi ngi ci tànku yaay. Loolu muy lan? Mooy fexeel ba sa tànku yaay, bu la nee tëddal ma joggi la sax, tëddal mu joggi la. Jaadoon na, yelloon na sax sa yaay nga topp sa tànk ba mu yëkkati, nga jël poussière tànk boobu fomp ko sa lex yii, fomp ko sa lex yii, te loola sax du tax mukk nga dab àqi way jur ci sa àq yaay. Li mu daj ci yow mukk du tax mukk nga mën koo kii, nga mën koo daj. Kon nañu góorgóorlu. Yow mi nga xam ne nii da nga dem ba mag, am ndomba tànk, ngay góor, xëy na jamono toll na foo xamante ni sunu civilisation bi nu ko ràbbee baaxatul, waaye day jekkul, jaaduwul nga dem ba màgg, louer appartement, bàyyi sa yaay. Am na ñu ko dul rafetlu de, am na ñu ko dul rafetlu. Yaay daal, ginnaaw ba nga amagul dara, mënoo dara, yaag moom yéen a dëkk. Muy man di la mënaaleel, bàyyi di man di la mënaaleel. Ngay tëdd ci suuf ba yàgg ngay tëdd ci saal bi, ba yàgg ñu yëkkati néeg jox la. Ñuy takk seen biir di la fayalum njàng, di la fayal, di la fayal, di la fayal. Ba nga tey nga am foo mën a féete réew mi, ñu am fu ñu la fa teg. Ngay liggéey, ñu jox la logement, logement bu ñu la jox bu nekk, na sa yaay toog, sa papa toog. Bu ko jëndee jabar, yaag madame képp ak benn sëram ci kër, sa menn mbokk nekku fa. Ana sa yaay? Ana sa papa? Du ngeen gis mukk nag, néew na, néew na làkkat bu nangu loolu. Dem rek jël appartement, bàyyi ndeyam ak bàyyam fële, wala dem foo xam ne sa yaay nga fële ca banlieue ba, yow nga dem fa mu gën a tubaabee, dëkk fa, wut sab gardien ci bunt bi. Ah, doy na waar de. Defuñu la woon noonu de, defuñu la woon noonu. Te nit da ngay sàmm kóllëre. Yaay, soo góorgóorloo ba làq ngërëmam, ba ñu génn àdduna ci say loxo, nga toppatoo leen ba jébbaleen seen borom, fekk nga làq nga seen ngërëm, ku la xeexeti day sonn, waaye du la mënal dara. Loo yóotati di nga ko mën, te loo jéemati di nga ko mën, doo tële dara, ndax làq nga ngërëm waajur. Te doom bu fekkente ni dafa làq ngërëmi waajuram, bul ko jéematee, bul ko jéematee xeex, bul jéem gas ay tànkam, bul jéem a gor ay tànkam, ndax loo gor ci sab yel nga koy gor. Doom ju ndey gërëm, doom ju baay ba gërëm, bul sonn mukk ci di ko jéem a xeex. Boo ko jéemee xeex itam, yow yaay am problème. Kon fexe leen ba am ngërëm waajur yi. Waxuma nag ya waajur gërëm la ngërëm loo xamante ne malgré daf la gërëm parce que yaay doomam, loolu tax Yàlla financé. Yàlla ki muy financé dëgg dëgg dëgg, def ci moom barke, mooy ku ay waajuram gërëm, ngërëm loo xamante ni da nga koo ñaq ba mu wóor la ne ñii dañ laa gërëm rekk nag ngir Yàlla, da nga koo def. Ndax nit da ngay jënd sa ngërëm, da nga koy jënd ba mu lew la doom, jaamu say waajur. Bon, ci entre guillemets, jaamu Yàlla lañ koy def, waaye nag jaamu seen soxla, sonn ci ñoom, bu leen dendale kenn, bu leen dendale jabar. Jamono toll na foo xamante ne nii leen na ci ay jigéen bëgguñoo gis goro. Koo ci ne mbirim la ci mun la appartement. Appartement ba nag xanaa yow la sa mbokk dul ñëw, waaye moom mbokkam dana ñëw. Saa wu sëy see indi benn rakkam, Wala mu indi cousine am, wala mu indi moom du façon du fa, il faut mu am kuy wéttalante, il faut mu am kuy waxal. Yow nag boo xëyee liggéeyi, bàyyi leen ca kër ga, ana sa yaay, ana say jarbaat, ana say sœur, ana, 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 ana kër gi nga nekkoon, te nga faa nekk rek te gore ba keroog dem sa kër bopp. Wala boog booy dem ba mënoo ñàkk bañ a dem, yóbbul sa yaay ak sa papa, yóbbul sa yaay ak sa papa. Loo mos ñu mos ca, loo lekk ñu lekk ca. Loolu moo gën a rafet, loolu moo gën di ngor. Waaye dem bàyyi sa ñaari waajur, wax dëgg Yàlla, loolu rafetul, jekkul, jaaduwul. Alquran, su ngeen demee ci suratu Baqara, soo gisee ñu tuddee Baqara saar wi, doom ju baax ju déggaloon waajuram moo tax sunu Borom subhaanahu wa taala tudde saar woowu Baqara. Ndax xale bi dafa am xale boo xam ne dafa déggal papaam. Xale la malgré, waaye bëggul baay bi sonn. Te dafa juddu dëkk fekk yaayam ndeysaan, papaam loxoom jotul ginnaawam, yaayam loxoom jotul ginnaawam, mu ñu añee duñu reer. Xale bi juddu ci loolu, màgg ci loolu, gis papam li muy daj, ñàkkul jom, yaafusul, waaye wërsëgam daal am na fu mu toll. Xale ba laxasu nag bu dëgër, bañ gaay demba. Bu bàyyam xëy jaar fi, mu xëy jaar fii. Mujj na xale bi di taxani ca àll ba di jaay. Xëy suba teel yor jaaseem, dem ci àll ba gor sayu mattam wu mag, yenu ko jukki jukki moom ba ñëw ci marché bi, ñëw def koy saam di jaay, saam 10 dërëm wala saam 100 francs. Saam ba nga xamante ni tabaarakallaahu balaa naaj matt mi jeex, mu dugg yóbbul yaay. Bu demee jàppale yaay ji ñu togg añ. Mujj mu ni baay bi: "Noppal naa la, teggil naa la dépense bi, te teggil naa la njël li. Baal ma gàddu ko ci kàttanu sunu Borom subhaanahu." Baay bi wax wax, mun ko: "Papa, noppalu rek, toog rek noppalu. Da nga sonn te sa jaan wàcc na. Li nga ñu waroon defal lépp defal nga nu ko. Lii nag baal nag ma jéem." Xale bi di góorgóorlu di jógoo ko daanu, di góorgóorlu di jógoo ko daanu, di góorgóorlu di jógoo ko daanu. Waaye Yàlla di ko dimbali, Yàlla di ko dimbali ndeysaan. Ba baay bi xolam sedd guy, yaayam xolam sedd guy. Baay bi nag bis feebar dal ko. Mu ni, mu woo yaay ji ni ko: "Ndey, sama feebar bi li ma ci daaw ma ko ci woon yëg, te maa ngi jëm mag. Bu Yàlla dogalee feebar bi delluwul ginnaaw, su ma ci Yàlla nammee jël ba mu jël ma ci, sama doom ji seede ko ni gërëm naa ko, kontaan naa ci moom, làq na sama ngërëm, fu mu jëm yàlla na fa yiw Yàlla jublu. Amul nag, awma lu muy donn, yoruma alal, yoruma dara, waaye nag am naa wenn nag woo xamante nii man dong maa ko am ci tund wi. Nag wu jaune la, dama ko làq ndax xam naa ni nag wi su ko waa bani Israël gisee, ndax dañu mën a tooñ te mën a yàq te mën a jalgati àqi nit, moo tax ma làq ko foo xam ne man rek maa ko xam. Waaye yow danaa la tegtal fi nag wi nekk. Bul ko wanagum xale bi, na nga bàyyi ba mu mesure, ba mën a téye xaalis, ba mën a denc alal, mbaa mu xam lan mooy importance alal, nga wan ko nag wi, ngeen jaay ko, dimbandikoo ko." Ndeysaan xale bi wàcc, yaay jox ko ko, mu ñëw ndeysaan tiim baay bi jooy. Baay bi ne ko: "Boole naa la ak sa yaay." Nettali ko li mu wax yaay ji yépp. Ci suba ga baay bi noppalu, ñu defar ko, sàng ko, jébbal ko Borom bi subhaanahu wa taala. Waaye xale ba nekk na xale bu am jom, la mu doon def bàyyiwu ko, mu jàpp rek nekk ca yaay ji, di dimbali yaay ji, di jàppale yaay ji. Togg sax xale bi da ko daan def, soq da ko daan def, dëbb ak root yëpp da ko daan def. Léegi la waaye nee naa ñun bari na fi ay intellect yoo xamante ne woo rootal nañ seen yaay ba tey, toggal nañ seen yaay ba tey. Surtout nag bu fekkee sa yaay dafa jaboote góor, bu fekkee sa yaay dafa jaboote góor, yow ngay góor, noo mën a def? Faw nga mën a togg, faw nga mën a dem marché, faw nga mën a waasi jën, faw nga mën a dëbb lu ne, lu ne daa ko man. Ndax boo xoolee sa yaay ndeysaan, ba mu dalee sonn yàgg na, amul doom ji jigéen, sa loxo jotagul sa ginnaaw, mënaguloo takk jabar. Nooy def? Laxasu, jàppale ko. Moo tax xale yooyu en général ñooy gën a barkeel, duñ sax jaar ci fo, duñu xam dara, ndax yërmande yi ñu am ci seen waajur. Ba demee ci boori Ndar gi, lu bare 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 Ndar yi nga xam te ne dañu xam yi lay waajur, dañu xam àqi waajur.
Ndax xam foofu civilisation bi dafa déparé ba pare, dañoo xam alquran, dañoo xam daara. Ndax Ndar boo gis lu mu tuuti tuuti tuuti, alquran ngi ci dënn bi. Kon maa ngi leen di nuyu baax a baax. Xale bi itam loolu ndeysaan moo ko dal. Bi mu nee ba xale bi gën a jëm mag nag, yaay ji woo ko nga man de sa papa dénkoon na ma loo xamante ni mayit wax la ko jot na. Ñu ko mbaa jàmm yaay? Waa dénkoon na ma daal ni ma boo demee ba majeur, ba mage, ba mën a téye sa alal, danaa la wax ni moom day amul lu ñuy donn, waaye am na fi loo xamante ni day mënoon na la ko wax, comme ça nga jéem ko jàpp. Mu ni ko loolu lan la? Mu ne ko aw nag. Nag wa nag ma nga ca place sàngam, nag wa nii la mel, woowu nag képp moo am ci dëkk bi, tund wi yëpp nag woo fa moo fa. Nee nag nga jël ko, ah, xool noo ko jaayee, ah, man cee dimbandiku, ndax samp kër jot na, ah, te it lu jot daal jot na ginnaaw dee. Xale bi sant lool Yàlla, dem xool nag ba gis ko mu ne ko rafet nag boo xamante daal Yàlla nar na ci def baatin. Ndekete booba ci jamono yonent Yàlla Muusa la. Am na benn buur boo xamante ni moom it dafa yàgg ci nguur gi, moo tax yàgg ci pouvoir baaxul. Nga boo yàggee ci pouvoir musiba la. Góor gi dafa yàgg lool ci nguur gi, feebarul, sojul, deewul. Am nag bo mag frère bi yàkkamti na, parce que ki nga xamante ne moom jàpp na ni bu dee mooy toog tey ci place am, kooku tam yàkkamti na góor gi dee. Au lieu que mu nekk Yàlla, déedéet, xanaa mu wut ci pexe, bàyyi ba guddi, bàyyi ba góor gi génn di dem ci toilette yi, mu dab ko, dóor ko mu dee. Bi mu ko reyee, au lieu que mu bàyyi ko fa, mu yenu ko ndànk dem ba ci benn buntu kër ay famille jàmbur, mu jóg ko foofu, won leen ni moom reyu ko. Daay dem nag sangu ci guddi gi ba set wicc, dem sol ay yéreem, daay tëdd nag nelaw ba biddanti. Ñu yeewu rek yëg ni góor gi dee na. Mu daw ñëw xaatar xaatar yi, ku def lii sama mag ji dinaa ko topp, ku def lii sama mag ji dinaa def nangam, dinaa porter plainte contre X, ku ko def nangam. Fekk yëpp moom ak wax ju rëy ji mooma mooma de. Waa banu Israël daal lu toll ni njiit daal, président bu toll ni kilifa gu toll ni daal, mënuñu bàyyee noonu. Am ku ni waa mais ñu ñëw, ñun am nañu ku ñu ne nee nañu yonent laay, du Muusaa nee na yonent la, yonent laay, dégg nga banu Israël dañu garaaw, nee na du nee nañu yonent laay, mais dem leen ci moom, xanaa dana ci xam dara. Yonent Yàlla Muusaa, gaa yi ñëw def délégation ni ko ñu de duñu sunu benn mbokk, dañu yeew rek gis mu dee, mbir mi daal ñaaw nañ ci njort, dañu bëggoon daal nga defal ñu autopsie, bu doon ci jamono lay wax. Muusaa ni leen baax na, may leen ma gis ma déglu sama borom. Mais tuuti Muusaa génn ngeen sama borom neen ngeen rey nag. Xam nga ñoom bu fekkoonte ne dañu yem ca rey nag rek ni pat, Yàlla dana ca def la ñu bëgg. Waaye ñu mu Muusaa da nga ñoo bëgg a mbëllee wala da nga ñoo bëgg a nag mooy ñun suñu mbokk dee jële ko wax nga ji wax affaire rey nag, ñun dëjuñu di. Muusaa ni leen reetaanu ma leen, subhanallah, Yàlla ma ree sama nawle mukk, du ma ree nit, sama borom neen ngeen rey nag. Gaa yi xoolante, waaw mais nag wu mel nan? Waa laaj leen ko ko, laaj leen ko nag mel nan. Waaw Moussa, nag wa nu muy mel? Moussa ni leen nag wa daal du nekk ràjj, du màggat ba bare, du nag du nekk nag gu tàpp wu ne ci biir nit ñi, déedéet. Waaw mais si Moussa da nga compliqué de, kii daal moom ak yonentam dafa bari wax, moo tax kii man ak yonentam daal gëwma. Waaw mais après gën ñoo leeral Moussa, maanaam du nekk nangu tàpp, du nekk nagu ci biir. Waaw léegi kon fu muy ne? Moussa ne du nag wuy béy, du nag wuy root, kenn du ko takk sareet. Ñu waaw mais d'accord ba tey ok. Léegi Moussa, nag bi xanaa kon day ban couleur lay am? Day xonq, day ñuul? Mun leen déedéet, na ko day xaw a jaune, nag bu xaw a jaune la. Nee na Yàlla nee na xaw tuut duñu ko def ndax bu laaj bu bari, ndax noonu dañu bari laaj. Gis nga moo tax askan lu gën a bari laaj, gën laa bari ni mat, gën laa bari critique, du ñu dem fenn. Ci werante la ñuy dee, werante rek ak xëccoog biccoog mbàlloo.
Coppe ci biir ndong ci biir rek benn ka rajax. Moo tax gis nga nañu déglu alquran. Bu ñu gënoon déglu alquran tuuti, dinañ xam ñun ñiy wax ci suñu tur ak ñi nga xamante ne ñooy ñoo ñuy jëlal paar. Il faut ñu xool liñ ñuy jëlale paar, ndax li taxoon Yàlla de xas leen na ci waa banu Israël ba tey ñu egg fi ñu egg, critique la, critique la. Banu Israël dañ leen daan critiquer, alxuraan daf leen daan critiquer, Yàlla daf leen critiquer. Moo tax ñu ci àdduna bi ñu am li ñu am, mel ni ñu mel. Mais nit ki boo dul dégg critique, doo déglu Yàlla, doo déglu diine, doo déglu genn kàddu, sa bopp rek ak noo xalaat ak mbind moo xamante ne ak nit ni yow moo ko bind, nga bëgg koo gëm, bëgg ko imposer nit ñi, te kàddu Yàlla gi doo ko déglu. Moo tax it weranteeg xuloog saagante rek, Yàlla na ci Yàlla musal. Léegi nag ñun wax léegi nag fu ñu koy jëlee, ah, Moussa leen demee ngeen wari ko. Léegi nag booy boobu nag moo yor nag wi, booy boobu moo yor nag wi. Ñu dugg na ci àll bi nag, daral gu nañu dem fa ba egg si daral gi nga xamante ne fi la booy bi war a jaayee nag wi, ndax booy bi dafa xëy, yaay ji ne ko léegi demal nga yóbbu nag wi ci daral gi, bu ko defee nga exposé ko, ko defee nga jaay ko. Fekk jour boobu la waa banu Israël ñëw na di seet nag wi. Lu ko jiitu, booy bi dafa ñëw ci nag bi rek, dafa ñëw ci daral gi, Jibril soppaliku nit, mel na teefanke. Ñu ne ko: "Booy, looy jaay nag bi?" Booy bi ba xam ni ko: "Man day maa ngi koy jaayee parce que bu doon ci ji jamono nag 350 000, 400 000." Xam nga loolu raisonnable na ci nag wu mag. Waaye daal ni ko: "Non, yokkal nag bi yow nag, yow xanaa xamoon li nga yor, yokkal." Mun ko: "Àddee sama yaay loolu la ma waxoon." Gi nga dégg ndigal, sama yaay daal dafa ni ma woon bu ma ci paase lii, bu ma ci paase lii, bëgguma ci bénéfice bu ëpp, jaayuma ci muusaatu, jaayuma ci dara. Sama yaay daal dafa ma wax ni ma 375 000 naa ko ñaa ci yem. Misaal rek laay joxe. Booy bi yendu ba ngoon jot, kenn neew ko ndong sa, kenn neew ko nag bi ñaata. Mu yeewaat nagam yóbbu kër ga. Troisième jour mu ñëwaat, dajewaat ak même waa ji, mu waxaat ko li mu ko wax. Mu ne ko: "Jaay na, jaayal nag bi 500 000." Mu ne ko: "Déedéet, sama yaay 375 000 la ma wax, te bëgguma xëtt waxam, ndax su ma xëttee waxam dinaa ko fen, te bëgguma koo fen, yoruma ma ci noonu. 375 000 daal lañ la nag bi jar, soo bëggee mi ngi." Mu ne ko: "Yow bëgguloo bénéfice, bëgguloo ma yokkal 500 000, yow booy, yow foo dëkk?" Mu ne: "Waaw, neex na, waaye nag ndigal ma ko gënal, lii lañ ma wax daal, fi laa yem, 375 000." Booy bi yendu ba ngoon jot, kenn ko ndong sa. Mu ñu wax ko yaay ji, nettali yaay ji na ne ko ki nga xamante ne daal saa ma xëyee dajeeg moom, moo may wax ak man, waaye bu waxee ak man ba pare kenn du ma ne nag wi ñaata. Yaay ji nag nekk ku ñu yar, ku xam démb, ne ko soo demee bu la feeñootee ne la jaay ko nag wi, ne ko sama yaay nee na nga jaayal ko nag wi yow. Booy bi xëy si, Jibril feeñuwaat ko, yor jëmmi nit, yor jëmmi pël, bu doon ci jamono yor jëmmi pël, kaalawu ba mu dese bët yi. Daani ko: "Booy, jaay ko nag ba léegi?" Ah, jaay gu ma koy. "Doo yokk prix bi?" Ah, mën naa wax naan sama ay sa affaire, mais nee na ma léegi nag waa ngi sa loxo, léegi man jaayal ma nag bi, man mënuma koo jaay, parce que bu dee man rek du ma ko jaay. Jibril leen doon ko wax ne ko nag demal nga jël nag wi nga yeew ko ci seen ginnaaw kër. Waa banu Israël la ñuy wër nag, te nag ku mel ni wi la ñuy wër. Bu ñu ñëwee, bul waxante ak ñoom prix, bul waxante moom ñoom njëg. Bu ñu ñëwee nee leen bu ñu rendee nag bi ba fees ko ba pare, da ngeen di lal der bi, ngeen sotti ko wurus ak or ak xaalis ba mu fees ba curiku, loolu laa jaayee nag wi, ndax ñoom loo leen ci laaj daañ la ko jox, ndax am nañ ko. Boobu yow nettali yaay jaay teg kon baax na, yeewal nag ko, dama nga làq nag. Waa banu Israël di wër, di wër, di wër ba ñu tegtal leen nag wi. Pëlin leen nag bi daal am na booy fu doon jaay ndaw nag fan yii paase, yaakaar naa daal bu ngeen demee ci boor yii di ngeen ko gis, ci boori penku bi. Ñu dem di wër, di wër, di wër ba gis nag bi. Bi ñu ko gis rek yëgu, maanaam teyuñu ko. Songu booy bi, waxaale ak moom. Booy bi woo yaay ji, wan ko ñi ne nañu bëgg a soxla nag bi. Yaay ji ne ah, booy bi leen daal nag bi daal du ma ci waxaale prix, suñ ko rendee ba fees ka Damay tëral der bi, ngeen sotti ma ci wurus ak or ak xaalis ba mu fees bay cureeku, loolu laa koy jaay, sinon ngeen bàyyi sama nag. Gaa yi ni jar na ko, jar na ko, lu waaye amoon na ko indi. Ñu jël wurus xëpp xale bi ak or ba curi ko ba ca kaw. Loolu ñaata la ci alal? Kenn daa xam ne mu toll. Ñoom itam la ñu soxla woon, nee nañu geen ba la ñu dagg, ñi ne làmmiñ wa, ñi ne daal ab cër lañu dagg ci nag wi. Dem nag ca seen néew bañ doon jooy. Yàlla ay Muusaa ni leen dóor leen ko, bu ngeen ko dóoree dana leen wax ku ko rey. Ñu ñëw ni ko, ni jël cër ba ni ko dër ci digg ginnaaw gi. Buur bi daal ni ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ne ko ah, waaye yow kii dund na. Ñu ne ko waaye ku la rey? Mun leen diw mii moo ma rey, moo bàyyi ba guddi may génn di dem ci toilette yi, mu kar ma, dóor ma ba ma mokk, fi la Yàlla jëlee sama bakkan. Au lieu kon mu bàyyi ma fii, mu yenu ma yóbbu ma ba ca buntu kër ñoom diw pour bëgg a taqal ñooña, ñëw di coow di sóob naan kuy def li dinaa ko porte plainte, moom mii la. Ñu ni jàpp leen mu waroo ñu tatafa ko téye ko. Moom tam moo góor gi tam dafa deyaat, moom tam waxee loolu ba dafa deyaat. Waaw, ndax wërsëg ab dee na dee dekki moom yombul, donte am na. Donc xale ba moo li tax ma indi nettali histoire bi mooy xale ba, xale bi nga xamante ni moom moo déggaloon ay waajuram, moo nanguloon ay waajuram ba baayam ñaanal ko tekk ca loxo ndeyam, musul xëtt seen ndigal, muy dema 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 dem di dem ba tey mu bokk ci ñi gën a riche ci banu Israël, am lu dul jeex ba ñëpp wër ko di sàkku ci moom ndimbal, te ay néegi ñax ak ay barak la doonoon ci yaayam ak papaam. La ko may loolu mooy yem ci tànki waajuram, déglu seen ndigal. Fa la barke mën a amee. Soo bëggee barke dëgg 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 dëgg, da ngay déglu sa ñaari waajur. Baay moo yar barke, waaye liggéeyu ndey nag ndey koy def. Waaye barke moom, képp ku la gën a làq ngërëmu baayam moo la ëpp barke. Di nga gis koo xamante ni daanaka jàngul, ferul baasiin, amul benn métier, waaye barke dab ko ba lu mu laal mu barkeel. Loolu nañ ma ñaanu waajur dina ko may nit. Di nga ko jàng ba yor këyit, diplôme bu ne mu am ko, waaye nag mënul am sax salaire 400 000 wala 500 000. Ku jàngul, demul fenn, yorul benn dërëm, moo koy jël di ko embauché, di ko fay. Lu ko waral? C'est parce que barke bi waroon am ci li nga am moom nga amul. Xëntiwoo nga ba am diplôme, ingénieur nga am ko, lu ne nga am ko, làq lépp, jël lépp def ko muy nekk ci sa bibliothèque nag, waaye amuloo barke, amuloo ñaanu way jur, sa yaay gërëmu la, sa baay gërëmu la, menn mag gërëmu la, amutuloo benn barke. Moo taxit da ngay dawa daw bay bëgg a dee, dem ba war a dem retraite, dootoo dem retraite, dema dem ba nga xamante ne ñëpp say doom yëpp ñu ngi toog noppal seen baay, yow nga ne ci waar wi ba léegi doo wàcc. Lu koy waral? Ñàkk barke, ñàkk ngërëm way jur. Kon xale yi, demee ngeen wuti seen ngërëm way jur, góor-góorlu leen ngeen jege seen way jur yi. Jàng dëgg la, waaye nag boo leen ci way jur. Jamono ji ñu toll, bu ngeen seetloo Occident wala ngeen seetlu Europe, loolu lañu bëgg a génnee ci xelu nit ñi, maanaam kilifteef moom la ñu bëgg a génnee ci xelu nit ñi. Te ñun Afrique, ñun musulman, dañoo gëm kilifteef, dañoo nangu kilifteef, dañoo nangu dund familial, dundum baay ak yaay. Loolu lañ fa fekk. Te it jéem koo dindi moo nuy dem ba delloo ñu ci zéro, delloo ñu ci zéro. Tey booy xool ku mel ne Amérique, 911 boobu ñëpp dañ koo miin, ndax dañoo favoriser xale, xale buy tëj lu bàyyi di tëb di tëj lu yaayam. Buur bi sax bu amee, wala xale bi sax bu amee lu mu bëgg defaluñ ko sax, bu ko defee mu daal di composé 911. Te 911 ñooñu bu ñu xasee ba ñëw, du ñu la laaj, moom rek la ñuy déglu. Loolu mooy tukkitel jamono, loolu mooy axiru zaman. Xare xamul Yàlla, Yàlla xale bu toll ci ñu jàngal la, toll ci ñu war laa yar, toll ñu war laa orienté, nga war a am barke, dugg ci làmb ji daan say maas, ña la war a mën a gemb ñëpp nga lubati ko football leen, wéq leen, di leen woote, di leen toroxal, ñu leen di monoote ci sa kanam ngay def foofu. Boobu àdduna fan la jëm? Boobu àdduna fan la jëm? Lu may ci àdduna tas ak xeexoo ak Corona ak ñàkk barke dong ci la jëm. Nanu delloo si waat sunu bopp, sunu réew. Buñ ci delloo sunu réew, nanu xool yéen ñi jàngale, delloo leen xale yi seeni waajur ci ay système, waxaat leen ak ñoom importance waajur, yeewaat leen. Ndax léeg-léeg gis ci xale mu am comportement vis-à-vis ak waajuram. Benn mën nga balaame ay waajuram, mais mën nga ñàkk a balaame ay waajuram, parce que tamit xale bi ñàkk jàng tubaab wala ñàkk jàng li réew mi di jëfandikoo, booy xool mënta ñàkk, faaw nga jàngal ko. Donte da nga ko jàngal diineem, da nga ko jàngal alxuraan, mais war na jàng àdduna. Mais su fekkee dafa nga teel a dugal sa doom école, te foofa la ñu fay former nit, mooy tout d'abord wayjur moom du bokk ci say xalaat. Wayjur du bokk, wayjur bi daal moom daf la war a mën a fayal école yu cher, jënd la ay matériels yu cher, mettre la dans de bonnes conditions, mooy li ko war sa diggante yow. Mais bu yow nag, lan moo la war ci moom soo demee ba doon mag, wala même avant ngay doon mag sax, loo war ci moom? Yooyu leçon dañ ko war a jàngal xale yi, yar leen. Boo gisee tey suñu réew, ñun nit ñi ñuy former ñaari nit lañu. Ñii daara ji moo leen di former, te ñoom itam ñu ngi gën a dajale quantité di ko yóbbu ci di ñuy màgg. Ñii ne ci secteur informel yi, ñii nekk ci lii, ñii nekk ci laa, ñuy gën di bari. Am ñuy former ci école bi te nawloo ñu ñee, ndax jàpp nañ ñee illettré lañu. Ñooñu bu ñu màggee ba dajaloo ci pénc mi, lan lay jur? Parce que ku nekk la nga jàng moom ngay gëm, mais su njàng yi bokkul, dajewuñu fenn, mais du ñu déggoo, xeebante rek dañuy xeebante. Ñii ñu teg leen i dof, kii nga teg ko dof, dégg nga, ñaar ñu dajee te kenn ku ne jàpp ne sa borom dof la, naka la ñuy jariñoo? Du ñu mën a jariñu, du ñu mën a jariñu. Donc loolu jar nañu xoolaat ko bu baax a baax a baax. Te loolu jàngalekat yi ak ñi nga xam ne ñooy former xale yi, ñi nga xamante ne ñoom ñooy defar nit ki nga xamante ne ëllëg mooy yor réew mi, wala boog ñooy jiite askan wi ëllëg, ñoo ñëpp war nañ leen defar ba ñu xam ban place la waajur am ci société bi, waaye ban place la waajur am ci doomam, ci doomi boppam ji mu sonn ba jur ko ci farata Yàlla, sunna Muhammad. Yooyu war nañ ci def, war nañ ci defaat ci. Beneen ba des mooy xale yi, yéen parents yi, il faut ngeen gën a jëlaat seen responsabilité, woowaat seeni doom, waxtaan ak ñoom, defat conseil de famille. Ndax tam xale bi bu jàngee ba ñëw, yow it bul ko bàyyi rek jàngi ba ñëw bàyyi kook tabletam, wala nga bàyyi kook télévision bi, wala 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 wala, yooyu yëpp mën na la ci bañ a fekk. Su jàngee ba ñëw, ba nga contrôler njàngam pare, defal réunion de famille, conseil de famille, ngeen toog waxtaan ak ñoom, nga ravitaillé ko yow li nga gëm, ravitaillé ko li nga jàng, ba ci sa tariqa, ba ci sa diina ji nga bokk, ba nangam ak nangam nangam. Mais léegi ñëpp ay éduqué, ñëpp ay yar, loolu du baax. Doomu jullit dafa am nu fu mu war a, lu mu war a jàng ak lu mu war a jàng. Doomu jullit dafa am nu mu war a mel ak nu mu war a mel. Jërë ngeen jëf, foofu laa bëgg a teg suma baaram. Incha Allah ca kanam tuuti rek, bu Birama tënkee xabaar yi ba pare, incha Allah ñu ubbi téléphone bi, ñu partage ci ay idées, incha Allah. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye la woon. Ca kanam tuuti Assane Thioune dina ñëw ci ndax masque bi moom, Assane dina masque bi nag itam mos ko gis. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko sant. Birama Ndiaye, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm,